Suñ borom li mu njëkkee ci yonent yi, yonent Yàlla Noohin, ndax ne wasalaamu ala Noohin fi alamina. Gis nga, wasalaamu ala Noohin fi alamina. Mu ñëwaat ci Ibrahima, wasalaamu ala Ibrahim.
Halim.
Waaw, wasalaamu ala Moussa wa Haruna. Noonu la ko indee, wasalaamu ala Ilias, yonent Yàlla Ilias. Mu dem a dem bay tëj saar bi ne wasalaamu alal mursalina. Waaw, day wane ni ñooñu ay nit ñu dëggu lañ. Moom moo leen waajal, moom suñu borom dox leen ay nit ñu nga xam ni seen lépp dëggu, seen jëf ak seen wax, seen lépp dëgg la. Nga xam ne bu ñu ñëwee rek, képp ku ñu waxal rek na nga leen déglu te xam ne dañoo fees dell ak dëgg. Kon te dëgg bu feesee ci nit ki rek, lu mu génne jàmm lay doon.
Ndeysaan, wax nga dëgg de. Dëgg bu feesee ci nit ki, jàmm rek kay génn ci moom.
Jàmm rek kay génn ci moom.
Laa ilaaha illallaah.
Jàmm rek kay génn ci moom.
Ndeysaan.
Loola waral suñ borom saa su waxee, gis nga yonent yooyu rek daal di tudd baatub jàmm. Ndax da leen a sol dëgg ba ñu fees dal. Xam ne lu ñu génne rek jàmm, sa jàmm lay doon. Te jàmm jooju suñ borom da leen yabal ne leen ñii ay nit la ñu nga xam ne jàmm la ñu indi, ay nitu dëgg la ñu nga xam ne jàmmi àdduna ak àllaaxira la ñu indi. Ndax noonu ñu leen di wax, bu ngeen dëkkee noonu ak loolu ñu leen wax, bu ngeen ko doxalee, ngeen dëkkee noonu, di doxalee noonu, di attewoo noonu, da ngeen dëkk ci jàmm. Bu ko defee ñu delloowaat nit ñi ci Yàlla tey jaamu seen borom. Bu ngeen delluwaatee ci seen borom, ngeen mën a am foofu jàmm. Kon base bi mooy dëgg rek.
Dëgg la.
Mooy dëgg rek, mooy dëgg rek. Waaw, loolu nag lañu war a correctionner ci réew mi. Fexe ba institution yi lépp ñu koy teg ci dëgg, bañ di jël mbir yi di ko instrumentaliser ci ay caaxaan ak yooyu ngir bëgg a liquider benn adversaire politique ak yu demee noonu. Mbir mi nañ koy teg ci dëgg rek. Ku tooñ ñu teg la ci yoon. Buñ demee ba saytu ko ba xool ne kat dañ laa bëgg a taxal, ñay saytu yoon, buñ ko xoolee ñoom ñu jël dossier boobu, xam ne kii kat xëy na dañ ko bëggoon kii ak yooyu rek, ñu àtte dëgg. Buñ ko defee rek problème du am. Waaw, buñ ko defee rek problème du am.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mamadou Guèye, tubarkalla. Di fàttali rek mën ngeen a woo ci 88 628 19 07, yéen ñi nekk ci jàkkaarloog seen télévision Lamp Fall. Ñoo ngi siyaare bu baax soxna Awa Gadiaga foofee ca Xayra, di ñaan Yàlla defal ko jàmm. Say teraanga ak say conseil mi ngi ñëw ci ñun, ndax la yow da ngay référence ci.